Ba ñu am ci àdduna ak vie bi ñu vivre, li xew ci dëkk bi depuis dans les années 63 ba tey, on répète la même chanson, on répète la même chanson d'Orphée. Abdoulaye Wade de woon day baax, ñu ñëw ñu ne am na affaire élection, il a fallu nit ñi deewoo, gars yi gagné ko. Macky ñëw, ñu ne day changé, ñu demaat amaat la même chanson d'Orphée. Mais la même solution nag quand même nag. Sénégal nag am na ay kàngam yu fi toog nag.
Justement, loolu laa la bëggoon laaj, qui pour porter cette idée là?
Ah waaw, léegi.
Kan nga xalaat?
Ba ah.
Parce que yaa ngi wax sànq colore, xaw ma incolore, inodore.
Waaw.
Ku bokkul fenn, kiiwul fenn, kooku foo ko
Am na ku ñu naan Sagna ko newoon fii, du ma tudd.
Ah, Ibrahima Sagna.
Waaw. Kooku Famara Sagna, gars yi gëm nañ ko.
Famara Ibrahima Sagna. Ah.
Yaa Maître Ndoye aussi, maa ngi koy dégg.
Mais Doudou Ndoye.
Mais Doudou Ndoye gaa ngi koy dégg. Yaa ngi dégg. Yaa xëy na am na xaw ma ko. Xëy na Aliou Tine sa mën na ca bokk, pourquoi pas. Aliou xam na.
Dernièrement il est décrié de, ñu bëri ñu ngi jàpp ne xëy na dafa gën a jege opposition bi.
Non, damay waxtaan ak moom des fois. Dañuy wax damay sa mag moom yàgg nañ. Mais c'est idée bi mag moom ko. Moom dafa yaakaar ne il faut qu'on annule le troisième mandat, ñun ñëpp loolu di wax. Waaye man par réflexion, di ma tëdd feebar yëpp laa jël sama café, yow doo nelaw, non nelaw, doo jël sa médicament, mais maa ngi xalaat fi réew mi jëm, fi réew mi jëm, fi réew mi jëm. Bi ma trouvé ba trouvé nag, dem naa ba koy woo Alioune Tine, ma ne ko doo du mën a épouser sama idée bi. Parce que idée bi mu am moom mooy troisième mandat du am. C'est kii fagaru na fagaru boo xam ne bii, ah, yor nay soldaaram, yor na lu nekkam, kenn xëy ñëm nag dañu ragal ko, waaye loo xam ne day indi guerre civile ci dëkk bi, c'est bu ñu leen téyul guerre civile lañ jëm. Yoo xam ne xel ñi bu ñu leen téyul guerre civile lañ jëm. Koo koy wax ñu koy weddi, mais bu ñu téyul gars yi ñu trouvé consensus, guerre civile lañ jëm. Est-ce que guerre civile jar na Sénégal?
Déet.
Xoolal marché ba bu gars yi bu sëñ Mountakha tegaloo ñu jëm guerre civile. Fii itam barke Demba Ndiaye bu sëñ Mountakha waxuloon ñu dem guerre civile. Non, parce que xam naa joolaa du bàyyi te duñ bàyyi dañ leen nanoon rey bañ jeex, parce que bu militaire xaju ju Gambie sakatuma Casamance. Jeunesse leen waaye est-ce que loolu ñaari opposition projet jar na ko? Ah, damay laaj rek nag foofu moom là, je pose la question au peuple sénégalais. Je m'adresse à vous, au peuple sénégalais. Est-ce que vraiment deux projets yu war a teg jar na dëkk bi dem guerre civile? Man noonu laay posé le peuple sénégalais.
Question la.
Question la.
Laataa ñoo xëy na ñu yegg ci profil yi nga xam te ne jot nga ko dégager sànq ci waxtaan wi, junj nga ko ci bi ñuy door, bi nga commencé joxe sa argumentaire, ngay wax di wax ba tudd délégation bi Serigne Mountakha yónni ca palais de la République.
Waaw.
Fësal discours bi mu fësaloon ci weeru koor bi ñu génn, am ñu bëri téye ko ne message la boo xam te ne xóot na. Transcrire nañ ko en français, yóbbul ko njiitu réew mi di le président Macky Sall. Mais boo ñu ko bëggee tënk rek ci gàttal, mooy ni jàmm daa gën lépp. Ñu sukkandiku nag ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Loolu dafay bokk ci luy dalal xel ci idées yi ngay génne, wala war naa gën a yaatu loolu? Maanaam nan nga jàppee ne noonu la ko kilifa gën war a déggee?
Di ko
Yónnee délégation bi mu dem fa ak message bi ñu ko jox. Nu mu ko war a déggee?
Xam Tax nee na xamal tey, xam nañ bari nañ ma ko.
Délégation.
Moom la góor gi joué. Xam ne xel de moom kenn du ko logal pour mu bañ a wax. Parce que defar université soxlawul al gouvernement, ko defal Masaalikul Jinaan soxla sa bañ koy convaincre, mais dafa jóg teg di maamam daal teg bu réew mi jaxasoo, mu jóg taxaw ne lii la, malgré que taxaw ne la, taxaw ne lii la. Donc c'est cette dualité là mooy force Sëñ Mountakha. Def na li maamam daan def. Bu lire histoire laa wax encore une fois. Waaw, bu lire histoire encore, baal ma de, du ma def ay théorie d'histoire.
C'est important, c'est important.
Dafa am bi El Hadj Omar Foutiyou Tall ba mu demee Massina kay, muy xeex ak les xaadar ci Massina, fa la demee. Soo ñu seetee ay xaadar la, ay julli lañ xaadar, ànd tubaab yi xeex ko. Xam nga Sëñ Tuubaa wax? Man mosuma xam ne per course tax na julli di reyante, reyante di reyante. Per course mooy wird. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Wird tax na jullit ak jullit di reyante ci wird, mooy per course, kii xaadar, kii tijaan la. Donc kooku dépassé woon na. Ah, est-ce que yaa ngi dégg loolu li ma miin? Dafa dépassé woon. Donc moom spirituel bi nga xam ne sëñ kii géeru géer ñi, sangu-sang yi, moom la toog, mooy Muhammad, moom la tudde géeru géer ñi. Doon général, doon un homme spirituel, di def li ngay def. Donc Idée boobu la sëñ Bamba taxawee. Donc ku ko remplace fii rek, idée boobu nga war a taxaw. Loolu góor gi moom la taxaw. Am na nag ay sëtam yoo xam ne mooy loolu, ndax na mooy loolu. Waaye man loolu tax góor gi bu defee bërka démb affaire bi, j'ai aimé.
Léegi lan mooy doon firnde buy wane ne ci ki ñu yabal dégg na ko?
Non, dina ko dégg.
Ah.
Ah, li ma gis, parce que Apaisement bi ma gis diggante démb ak tey.
Dina ko dégg mooy. Apaisement am na.
Parce que mais da ngay xool.
Ah, lan?
Da ngay xool bërki démb.
Oui.
Avant délégation bi dem. Mais Casamance tàngoon na, camarade. Casamance métti woon na. Ba gars yi jël ndax gars yi jël ambulance dugal fa ay militaire, dugg di sànni ay bombe lacrymogène. Heureusement ñoo ñu teel a ressaisir, repousser leen. Ko boo xool woon tey musiba dina am. Te tam nañu wax dëgg. Man, ils ont beau résister, mais bu armée Sénégal jógoon te dugg foofu, musiba ay am. Yaa may dégg? Musiba day am booy.
Kon loolu dina gunge it ba procès bi ba ñu ciy génne.
Man de li ma ñaan.
Oui.
Li ma ñaan tey ci sama projet man bi ma teg nii, sama consensus bi ma bëgg a trouver, mooy ay procès ak ay procès yëpp nañ ko cancel. Nañ cancel lépp. Comment dirais-je, prisonniers yëpp ñu dindi leen. Man ni ma gisee ñu trouver consensus, ñu jaar benn tuyau boo xam ne ñëppay toog. Il est toujours le président de la République jusqu'à 2024. Ak lu may def, dañuy woo ànd ak moom, ñu waxtaan ak ñun ñëpp, ñu toogandoo. Amul exclure kii Sonko wala exclure Khalifa Sall, déedéet, dañ ñëw ñu toog ne sëriñ bi. Loolu laay ñaan sëriñ sëpp laa ko boole nag bi yoon. Parce que ñoom ñëpp laa ilaaha illallah. Ñoom ñu woo gars yi, ñu toog, ñu trouvé benn consensus. Ah, ñu bàyyi mu yeggali élection, mu yeggali élection ba 2024 nag. Ñu ne ko nag léegi yaa waxoon ne kat da ngay bàyyi, loo wax bu ne demee président, ñu ne xayrul Sonko day bokk. Waaw, affaire procès yi teg leen fële ba ñu pare. Ba ñu paree, bu ñu lijjantee suñu réew na ba teg suñu réew ci yoon mu jub, yoon mu jub. Booba ñu jóge xam ne du ñu toji suñu kafitu guy, suñu kafi nu mu tuddati, suñuy xooxi buy. Man noonu laa gis.
Ah papa, ni nga gisee de, kon da ngaa bëgg a wax waa F24 kon nañ teg ci suuf li ñu wax ni moom du bokk. Waa kër Sonko également li ñu wax ni moom du bokk. Alioune Tine naka noonu. Jàmm gën troisième mandat, gis nga ko juddoon na fi yooyu yëpp. Da nga jàpp ni fi ñu ci toll ni du yoon wax.
Waaw.
Nañu teg fii ci suuf mbirum troisième candidature.
Sama frère dana Jàmm gën moo gëm troisième mandat.
Waaw.
Mais paix, jàmm ci réew bi moo gën troisième mandat, moo gën troisième mandat, moo gën nuñ ko tuddati xeex. Jàmm gën. Ah. Loolu moo gën troisième mandat. Mais man dama ne jàmm gën moo gën bañ a xeex. Parce que ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ne dañuy xeex. Sa man ci xeex boobu, ah, c'est pas sama idée la nag. Parce que pourquoi? Parce que j'ai cette expérience. Sama xeex boobu laa bëggul Sénégal dugg ci. Parce que génocide lay indi Sénégal gépp reyante ba dee, ñoo ne Sénégal ay 1000 personnes dee na fa. Macky Sall dem na wala Macky Sall demul. Waaye est-ce que yow, mais vraiment je pose cette question là aux Sénégalais, format qui que ce soit. Macky Sall waxoon naa ne ko bu ma demee ba 2019, wax naa ko fii.
Waaw.
Pare.